Chérif, ñu doore ko ak Assemblée nationale. Ña bokk ci intercommission bi la ñu rek daal di convoqué tey ji ci altine ji.
Waaw, muy commission yu bari nag boo xamante ni kon am na affaires étrangères, commission des lois bokk na ci ak yeneen yoo xamante daal ñoom dañuy waxtaanee tey benn projet de loi boo xamante ni kon mi ngi jóge ci gouvernement bi ngir gouvernement ab Sénégal ak Maroc lan xaatimoon ba waag léegi sax mën na 21 at, ndax 17 décembre 2004 la woon, jëm rek ci ñoo xamante ni kon dañ leen di taxawu ñu tëj leen ci kaso yi, wala sax bu dee dañ leen war a transférer ci diggante ñaari réew yi ñu mën ko yeggee. Kon Assemblée nationale dina ko xaatim laataa ñuy dem ca plénière ba ngir voté ko. Dinañ wax it ca li nga xamante ni kon mooy collectif bi. Ñoom nag nee nañ Fallou Fall min jiñ ne dafa siif rakkam boo xamante ni ñoo bokk baay, atum 2020 la ñu tëj ko 15 at. Collectif bi démb doon manifester ne nan ko libéré wala ñu attewaat ko. Ñu wax it ci conseil d'administration bu CNO, ñoom am nañ njiit lu bees, muy inspecteur général d'État Abdou Diouf moo remplacé ancien ministre bi di Papa Gorgui Ndong. Loolu nag mi ngi am alxames bi ñu génn. Soxna Dieyna Ba dinañ waxaat ci mbiram tàggat yaram ak Ligue 1 bi nga xamante ni daal football nañ ko démb, 16e journée bi. Dafa mel ni Gorée ba léegi moom moo nekk ca kaw, ndem sax ñeneen yi mënoon nañ ca profité, ñoom Jaraaf ak ñun mel, wante mujj la am démb ak sélectionneur bi ak salaire bi nga xamante ni waa di sport publier nañ ko, nee nañ kon toll na ci 13 million, fekk Sénégal di waajal ñaari match yu am solo ngir éliminatoire Coupe du monde Amérique, Canada ak Mexique, ndax le 22 bi incha Allah dana dem football ak Soudan. Match bi nag ñu ngi koy amalee ca Benghazi fële ca Libye. Buñ fa tëgee 3 fan, maanaam le 25, Sénégal dina dalal fii Togo ñu ci stade Ablaye Wade bu Diamniadio.
Jaajëfal la bu baax a baax. Xibaaru bitim réew yi léegi léegi.
Comme yow da ngay jaay cuuraay.
Xibaaru bitim réew. Ñu ñëw ci Guinée-Bissau, mission wu CEDEAO daan na fa jóge gannaaw ba leen président bi menacé.
Waaw, loolu la, danoo jàpp ne dañ leen xoqatal, moo tax ñu daal di daw jóge ci réew ma, ndax nag 21 fan ba 28 fan, àpp boobu yëpp ñu nga foon ngir waxtaanee jafe-jafe yi am ci wàllu élection bi nga xam ne jàppaguñu date bi. Ci yëpp communiqué daal ñoom lañ xam ne samedi ca fajar teel la ñu yolleeku génn réew mi, gannaaw ba ni njiitu réew mi ne da leen fay dàq. Ñu dem ca Kinshasa, République démocratique bu Congo. Armée ba nag daan nañuy taxaw jàpp ne rapatriement bi nga xam ne gis nañ ko manipulation la, ndax foofu diggante Rwanda ak ñi nu mel jàpp nañ ne Tutsi ak Hutu yi, yaa ngi fàtte génocide boobu ñu jël leen ñu dawoon foofu atum 1994 la ñu nekkoon. Kigali mooy jiñ armée congolaise jaay di collaborer ak ñooñu. Ca wàllu nag xeex bi nga xam ne moo nekk ci diggante Ukraine, ñëpp a gis diggante Zelensky ak ki nga xam ne moo nekkoon Donald Trump. Européens yi nag ñoom dugg nañ ci fi mu ne, jàppale nañ ko ci baax gannaaw ba nga xam ne kenn ci ñoom jiite fële Angleterre daal di wax jàppaleem Pedro Sanchez di premier ministre, moom dakaa kottu wax ko ñu ngi lay jàppale. Leneen ci nag wàllu migrants yi faatu woon nañ ci Royaume-Uni, dinañ ci ubbi ab enquête. Ca Gaza lañ koy jeexalee ak Israël. Foofu nag seen xeex ba gars yi fi mu ne marchandise yi fay dugg te ci weeru koor gi lépp la ñu dakkal, suspendre ko, ndax jàpp nañ daa am xaatim boo xam ne waroon nañ ko def ak waa États-Unis te defuñu ko. Dieynaba Seydou Ba.
Pape Fara Gning, léegi léegi météo bi en express.